Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyuwaat na ñëpp, ziyaaraan ñëpp, macha Allahu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te di leen bége tamit saa su nekk. Waaw, Xumbuta Dagana officiel dafa ñëwaat ak rubrique defar ba mu baax. Nee naa leen ba taay, ku ñu bëgg a topp dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagana officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan ci biir néegu sëy bi. Waaye rubrique yi tamit, defar ba mu baax ci biir néegu sëy bi mënta dem nag, bàyyi mbir mi gannaaw. Mi ngi noonu. Lii ngeen di gis nii ci paquet yi, du ñàkk am ñu naa: "Waa madame Diagne moom lan la indeeti? Waa lii ci paquet yi moom lan la? Waa lii ndaw na di, waa lii lan la, lii la natti la?" Du ñàkk ñu ko wax. Kon lii ngeen di gis nii, lii ci paquet bi nii, dégg jàmm rek. Waaw, néeg bi gën a neex, gën a xumb, Sénégal jëm kanam. Sa nijaay bëgg nga daal di bëgg. Mi ngi noonu, ni ngeen ko gisee nii, nii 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 mu mel nii. Dangay dajji sa paquet, def ci sa kaas, baxal sa ndox, sotti ci. Li ngeen di si biir muy weex noonu, genre tàngal la, dafay seey, fleur yi daal di ubbeeku. Waaw, nga dégg jàmm, naan, toog, boole sa pat ak organisé, bañ a boole dara ki wax. Waaw kay, mi ngi di. En tout cas, jigéen ñi nga xam ne duñu yëg bànneex, solution baa ngi ni. Ñi nga xam ne duñu sawar ci kaw lal bi, solution baa ngi ni. Waaw, boo ko naanee dangay gën a nekk femme, gën a yëg ne yow mii jigéen nga. Waaye toog rek ne pat, defoo dara, jéemoo lijjantiwoo, loolu baaxul ci jigéen. Kon mi ngi noonu, ko bëgg rek dangay woote ci 78 243 31 31. 78 la, 243 31 31. Salaamaaleykum wa rahmatullah.